Nga jënd mango wala nga jënd dara indaale. Ñoom nag xalaat nañ ne bi ñuy dem, président da leen dafa jël drapeau bii jébbal leen ko, muy donc suñu drapeau national qui symbolise yi nga xamante moom mooy li ñu bokk ci réew mi. Ngeen gis ces trois couleurs yu importantes yi nga xam ne mu ngi ci, muy vert, muy jaune, muy rouge, muy étoile bi. Mu nekk loo xam ne dafay symboliser ay mandarga yu bëri. Ñu jox ko ko nii ne ko: ah, yéen a ngi dem, fexe leen ba défendre les couleurs nationales, fexe leen ba défendre Sénégal. Bi ñu demee nag, ñu ne drapeau bi du daanu mukk de, dafa war a flotter jug ci kaw. Moo tax tey jii wane nañ ko. Et que démb, à l'image de ce qui s'est passé, à la lumière de ce qui s'est passé hier, démonstration bi ñu wane, ça montre à suffisance comment le Sénégal est leader en Afrique. Je ne cesse de le dire et je le dirai jamais assez. Nous avons une très belle équipe, une équipe dynamique, soudée, mais également grâce à la fédération qui a quand même fait un travail énorme, mais également aussi au ministère des Sports, mais aussi les autorités étatiques. D'où l'importance tey jii ñu war a encore une fois góorgóorlu ci ay liggéey sur le plan infrastructurel, ñu gën a góorgóorlu. Maa ngi koy wax sànq bi ñu rombee stade bi nga xamante ni moo di stade Maître Ablaye Wade, bi nga xamante ni cadeau la pour l'équipe nationale du Sénégal qui en 2021 pour la première fois a remporté cette Coupe d'Afrique des Nations pour cette donc 34e édition. Et nous sommes donc 33e édition, nous sommes à la 35e édition, parce que 34e bi, c'était l'équipe ivoirienne qui l'a remporté. Et pour la deuxième fois de son histoire, l'équipe nationale du Sénégal di remporter cette Coupe d'Afrique des Nations. Dafay wane encore ne war nañoo góorgóorlu ci lu ni mel. Xale yaa ngi taxaw, dañ leen laaj kenn ku ne fañ jugee, ban waxtu lañ fi ñëw, kañ lañ ñëw ak lu ñuy xaar ci gaynde yi tey jii ma jaw.
Nuyu naa la.
Maa ngi.
Foo dëkk yow?
Man Diass.
Diass nga jógee?
Waaw.
Looy wut fii?
Man damaa ñëw supporter les
Supporter Lions yi.
Les Lions du Sénégal laa ñëw supporter.
Noo dundee démb match?
Match bi kay métti na. Waaw, am na solo de.
Tiitoon nga?
Sadio Madio dafa jël combat bi teg ko si bakkanam.
Teg ko ci?
Bakkanam.
Ci bakkan. Kan moo def loolu?
Ah.
Ku jël combat bi def ko ci bakkanam?
Sadio Madio.
Waaw, Sadio Madio.
Waaw.
Donc bi duggee, loo def?
Ah.
Duggee, loo def?
Eh, damaa yuuxu de. Damaa yuuxu ba match bi bu mu jeexee, maa yuuxu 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 yu amul.
Nuyu naa
Dañoo kontaan si Mendy ñooñu fi.
Fu ngeen jógee?
Ñun ñoo ngi jóge leen.
Leen fan la ne?
Fii nii ci ginnaaw rek.
Ngeen ñëw tertu Lions yi.
Ñu ñoo teertu Lions yi ndaxte dañoo bégal, dañoo kontaan si ñoom. Wax dëgg Yàlla, dem xol yëpp sedd na. Waaw.
Foo doon seetaane match?
Man boo Touba la ma fekkoon moom.
Touba nga ko seetaan?
Touba laa ko seetaan.
Tiitoon nga?
Lii tiitoon naa trop moom.
Kañ nga tiitoon, yan période?
Man daal benn instant daal ba penalty bi duggee moom, man instant boobu moom wuu sama.
Penalty bi duggee?
Waaw, ba ñu penalty ba.
Penalty bi dafa dugg?
Non, dugg dugg dugg, jotul dugg moom. Jotul am penalty ndaxte dañoo sàcc. Mais xam nga rek, Yàlla moom du faral ku du dëgg, moo tax moom yaa ma gën a xam. Waaw, ba mel ni koy yàq waaw.
Donc naka nga gisee équipe bi?
Ah, macha Allah, kontaan si ñoom. Wax dëgg Yàlla, moo tax ñu ñëw teeru leen yi, mooy loolu.
Nuyu naa.
Maa ngi lay fay.
Foo jógee?
Leen laa jóge.
Kañ nga fi ñëw?
Tey.
Lan ngay xaar ci équipe nationale? Nooy xaaree équipe bi?
Ah, xanaa kontaan rek, teeru leen ak jàmm ak salaam.
Démb seetaan nga match?
Waaw.
Foo ko seetaanee?
Ba fekk ñu Touba, man ak kii ñoo àndoon, waaw.
Tiit nga wala da nga kontaan?
Ah, tiitoon naa de, waaye damaa mujjee kontaan.
Ban période nga tiit?
Ah.
Kañ nga tiitoon?
Mooy heure bu ñu waxee ne penalty bi dañ koy kii tiré. Waaw.
Bi mu dugulee, bi ñu ko jàppee?
Ah, buñ ko jàppee kontaan rek, nga xam ne Yàlla fi nekk.
Lan ngay wax Sénégal?
Ah, kontaan nañu loolu de.
Daal. Jaajëf. Nuyu naa la, vert jaune rouge kay. Noo def?
Maa ngi fi, maa ngi fi.
Noo def?
Ça va, sant Yàlla.
Foo jógee?
Man leen laa jógee.
Leen nga jógee?
Waaw.
Yow yaa ci def nii ci bopp beeg coiffé.
Billaay, mooy loolu, Sénégal jaral na ma ko. Waaw.
Depuis quand nga fi ñëw?
Sànq rek laa ñëw fii. Waaw.
Di leen xaar.
Waaw, di leen xaar.
Noo tuddee match?
Xanaa kontaan. Kontaan démb moom, kontaan naa.
Tiitoon nga?
Tiitoon naa, billaay. Tiitoon naa trop sax. Surtout penalty bi buñ koy dóor noonu, damaa tiit ba daanu. Waaw.
Ba daanu?
Ah, billaay.
Ban joueur moo ci sa joueur?
Sadio Madio.
Sadio Madio.
Waaw.
Moo ci sa joueur?
Waaw.
Démb kontaan nga ci moom?
Billaay, kontaan naa.
Jaajëf. Yow nga ni?
Nice. Cool guy.
Xaaral ma jël kii.
Noo def?
Sant bu baax.
Naka xewal?
Sant alhamdulilah.
Foo jógee yow?
Grand Mbao.
Grand Mbao.
Waaw.
Kañ nga fi ñëw?
Depuis 10 heures ba léegi maa ngi fi.
Depuis 10 heures yaa ngi.
Waaw, di teeru Lions yi rek. Waaw, di santaat bu baax. Waaw, si victoire bi ñu jëlee Maroc indi ko fii nii. Waaw, di sant joueur yëpp. Barki Serigne Touba, xare nañ Badar, fubal nañ. Barki Serigne Saliou Mbacké. Dem ba ñu tegee penalty bi laa ne xoolal kër ga na ñëpp dëpp daal yi. Bañ ko dëppee rek.
Dëpp daal yi.
Waaw, dañ koo dëpp. Non, dañ koo dëpp. Waaw, bañ ko dëppee rek ci lañ door rek saa waay téye ko.
Yow ko la jàngal loolu?
Man góol laa woon moo tax.
Nga doon góol.
Waaw, ma xam ne daal yi buñ ko dëppee, bal bi du dugg. Barki Serigne Saliou.
Bi mu jàppee, bi Mendy jàppee bal bi, loo def?
Dama bëgg, sant Yàlla, tudd Yàlla. Na xale yi tudd leen Yàlla rek ba keroog match bi di jeex. Man avant match bi di jeex commencé naa jubilé ndax xam naa ne jël naa ndam li. Barki Serigne Touba.
Bi duggee.
Dama bëgg. Maanaam ba bit bi duggee, man si laa commencé jubilé, xam ne ñun jël nañ ndam li. Gars yi football nañ, barki Serigne Saliou.
Lan ngay wax ci équipe nationale?
Waaw, équipe nationale bi xanaa di leen féliciter rek. Waaw, di xam ne sénégalais yi kontaan nañ si ñoom. Waaw, ma ni équipe nationale bi di leen féliciter. Télé laay génn de. Li ngeen wax kenn du ko wax, télé laay génn. Waaw, ma ni équipe nationale bi xanaa di leen sant, di leen gërëm rek. Waaw, di santaat joueur yëpp. Waaw, Idrissa. Waaw, Idrissa Gana Gueye. Barki Serigne Touba. Def nañ match, barki alxuraan. Président bi sax dafa kontaan ba jooy. Barki Serigne Saliou. Waaw, muy Diomaye, muy Sonko, ñoo ngi leen di sant bu baax, barki Serigne Saliou. Waaw, bég nañ. Sénégalais si boppam ñoo bég. Sénégalais yi ñoo bég, barki Serigne Touba. Lii musul am. Coupe d'Afrique bi, Coupe d'Afrique ba mu commencé ba léegi, gars yi benn nul lañ am. Match yëpp dañ koo gagné. Yëpp, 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 yëpp dañ koo gagné ba egg si final ñëw dooraat ko. Kon boog ñoo ngi santaat bu baax, di jaajëfal Sadio Mané. Waaw, di jaajëfal Sadio Mané, barki Serigne Saliou. Waaw, ak supporters yi tamit sonn nañ si match yi loolu, barki Serigne Touba. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm.
Yow nga ni?
Ñu ngi jow ko fii ba Tëngéej, Rio seul Rio Tëngéej leen jow ko quoi. Depuis suba ba léegi ñoo ngi fii. Fii lañ njëkk a dem aéroport, ñu ni fii ngi ni ñëw, ñu dox ba ñëw weesu fii. Di wax ne match bi démb kontaan si trop, match bi nee na sama koñ laa si daanee quoi. Mais di gërëm Sadio Mané, di gërëm Pape Gueye mi nga xam ne moom moo dugal bi, parce que moom mu ngi ne si muy day séddale gars lu neex. Gana Gueye waxu na comme lu gars yi wax, mais kenn du Mendy. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Instant jour la ñuy xaar quoi pour ñu ñëw ak président Sonko. Wax ak gars yi ñu ñëw mu gaaw. Instant ñoom ñoo fi téye de. Barke Serigne Touba Mbacke, ñoom ñoo fi dañoo war a ñibbi, dañoo war a xëy suba. Ñoom ñoo fi indi pour ñu gis leen toog. Bilaay walaay. Mais ñooy sant Yàlla baax, sant Sadio Mané. Ñu lay bëggee baax a baax. Ma ne suñu gars yi, suñu sóor yi nga xam ne ñoo doon hôpital, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yëkkati leen. Ay ñoom Pa Amady Sarr, ay Ousseynou Niang keroog dañoo amoon problème foofu noonu noonu. Yàlla na leen Yàlla yëkkati ci barke Seydina Mohamed. Kontaan nañ.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaane. Vraiment kontaan naa ci match bi quoi, kontaan naa ci match bi trop. Depuis samedi bi ma yeewoo laa gis victoire bi ne Sénégal day dóor 1-0. Vraiment Lions yi kenn amul seen fay. Ñoom dem nañ, def nañ palmarès boo xamante ne manu fay ba abadan ci Coupe d'Afrique bi. Benn match nul kese lañ am. Yi ci des yëpp Sénégal daf ko gagné. Surtout Sadio Mané. Sadio Mané moom mooy patron équipe bi, moom mooy patron équipe bi. Dafa wone ne CAN bii tey bi ma dem nii, Coupe d'Afrique des Nations, dama koy yóbbu andi ko Sénégal. Sénégalais yëpp bég. Loolu moo tax arbitre bi tiré penalty boo xamante arbitre bi bañ bii Sénégal, mu tiré penalty, mu tiré Maroc penalty. Penalty boobu Yàlla def nag penalty bi, Yàlla àndul ak ñoom. Yàlla àndul ak kuy sàcc, kuy wax dëgg la Yàlla àndal. Sénégal, Yàlla dafa ànd ak Sénégal te dëgg lañ xam. Ñu jël coupe bi andi ko fii, ñu am deuxième étoile. Ñoo ngi ñaan Yàlla li ñu am nii, deuxième étoile bi, Yàlla na continuer. Benn at, benn année lañ ko jël, deuxième année ba ñu perte, troisième ba mu ñu ñëw ñu jël ko. Yàlla na continuer noonu, muy continuer di dem ci barke Seydina.
Jërëjëf, am na solo. Fallou, kaay nu dem. Ana Sadio Mané?
Ah, moo nekk noonu. Waaw, mais Sadio Mané. Mais Sadio, noo def?
Waaw, maa ngi fi. Ça va?
Naka xew? Tourné nga jàkkaarloo caméra.
Ok, waaw, baax na.
Mais Sadio, yow da nga mujj am bës si diggante bi de.
Ah, anglais laay dégg. Anglais laay dégg.
Dégguma.
Anglais laay dégg.
Anglais ngay dégg.
Waaw.
Léegi waxal anglais.
Waaw. I'm very happy first. I'm so happy to my guy because he accomplished this. I'm really happy for him, you know. That is my prayer for him always, for him to achieve most of his competition. So I'm so happy for him, you know. Me looking like him is a blessing for me. Alhamdulillah, mashallah. Yeah. Waaw, anglais laay wax.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Naka xewal?
Ah, ñu kontaan rek.
Noo tudd?
Wulimata. Waaw. Man kay.
Dégg nga tuuti wolof.
Waaw.
Mais Sadio, waxal wolof yow tamit.
Waaw, baax na, amul problème. Waa, nee na man dama lekk kontaan na rek. Macha Allah, alhamdulillah, man macha Allah, waaw, dama lekk kontaan na rek.
Yaa ngi xaar sa idole.
Waaw, maa ngi xaar, waaw.
Lan moo tax nga bëgg Sadio Mané?
Sadio Mané sama waay na, man bëgg na ko gis ko. Après doo wax ko merci beaucoup, loolu baax na, alhamdulillah, waaw.
Yow foo dëkk?
Man Zac Mbao laa dëkk.
Zac Mbao.
Zac Mbao, waaw.
Sénégalais nga?
Non, déedéet, man Sierra Leone.
Sierra Leone.
Waaw.
Mais da nga bëgg Sadio Mané?
Waaw, bëgg na ko, waaw.
Démb seetaan nga match bi?
Gis na, waaw. Seetaan na, waaw.
Gis nga Sadio bu baax?
Gis na bu baax, waaw.
Kontaan nga?
Kontaan na torop. Sadio Mané jàmbaar na, macha Allah, alhamdulillah, waaw, jàmbaar na de. Ah, macha Allah.
Est-ce que mës nga ko gis?
Sadio. Gis na ko, waaw.
Gis nga ko?
Waaw, gis na ko, waaw.
Fu ngeen gisante?
Radisson Hotel, Diamniadio.
Hôtel?
Radisson. Waaw. Gis na ko foofu, waaw.
Mu wax la lan?
Merci, merci sa waay. Merci waay, jaajëf waay. Jaajëf waay.
Jaajëf, yow nga ni?
Man kay kii maa ko njëkk a gis, dama soog ma ne ko Sadio Mané, léegi ñëpp a tourné, maa njëkk a jël photo ak moom sax. Dama sookee, dama foog ne moom la sax. Dañu Man sànq laa ko gis fii.
Foo ko xamee woon yow? Nga tegoon ko Sadio Mané?
Sadio Mané laa ko tegoon de, laaj ko sax, maa ko njëkk a wax Sadio Mané, maa njëkk photo ak moom, nit ñi di ko photo, après nit ñi ñëw di photo ak moom, waaw.
Yow noo tudd? Yow foo jógee?
Ah, man Diass laa jógee.
Thiès.
Waaw. Diass, Diass.
Ah, Diass.
Waaw.
Démb seetaan nga match?
Démb waa, seetaan naa ko.
Noo dundee match?
Ah, tiitaange rek ak découragé, surtout arbitre bi démb lu ñu def mooy loolu daal. Demoon nañ découragé, mais Yàlla xam nga du ànd ak triche yi xaw ma daal. Sant nañ Yàlla daal bu ñu jëlee deuxième étoile bi.
Moo ci sa joueur yow?
Man je pense que Pape Gueye.
Pape Gueye.
Pape Gueye, waaw.
Pourquoi Pape Gueye?
Parce que Guèyeen la, te man Guèyeen laa aussi, mën ma faral keneen ku dul moom. Te en plus mooy suñu leader, moo ñu indil deuxième étoile bi suñu xoolee bu baax.
Démb naka nga dundee match bi, pression bi, arbitrage bi?
Émotion, triste naa, jooy naa, yuuxu naa, mais alhamdulilah rek, alhamdulilah buñ ko jëlee.
Yaa ngi leen di xaar.
Waa, maa ngi leen di xaar.
Jaajëf, nuyu naa la yow.
Fay naa la.
Noo tudd?
Man Fatou laa tudd.
Foo dëkk?
Suun fii nii près.
Ban dë ban kii? Lu mu tudd?
Suun.
Suul.
Suun Bagala, waa.
Suul Bagala.
Oui.
Eh waaye dëkk bi moom neex na ni.
Torop. Waaw.
Kañ nga fa jóge?
Man sànq depuis 14 heures yooyu.
Depuis 14 heures.
Oui.
Démb seetaan nga match?
Seetaan naa ko kay.
Da nga tiitoon wala da nga kontaan?
Kontaanoon naa, tiitoon naa au début, mais à la fin bi ma xamee ne ñoo gagné, kontaanoon naa bu
Jamono nga tiit?
Bi ñuy door penalty bi moom désespéré woon naa carrément.
Jàppoon nga ni fii la ñuy ñëw?
Bien sûr, jàppoon naa ne dañuy gagné parce que voilà, dañoo amoon confiance ci suñu bopp. Certes tiitoon nañ, mais bon, après tout dañuy gagné.
Bi la annoncé ni fii la Lions yi di wàcc, ni mu la jegee, lu mu la def?
Oh, kontaan rek démb moom, voilà, contentement kese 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 laa amoon, leneen amul leneen. Bi ko suñu amee ndam moom mooy loolu, macha Allah.
Kan moo ci sa joueur?
Iliman Ndiaye mooy sama joueur préféré.
Ni nga waxee Iliman Ndiaye bi garaaw na.
Dafa neex, billaay, ni muy joué dafa ma neex.
Iliman Ndiaye.
Su ma nekkoon góor damay nekk joueur comme moom, sama idole la.
Ni muy rattaché woon, ni muy marqué.
Billaay, bien.
Jaajëf.
Waaw.
Sëñ bi, yow nga ni?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di kontaan ci mbégte bi. Kontaan naa lool lool lool, kontaan naa ci Lions yi, kontaan naa ci ñëpp. Maa ngi nuyu fi ma jógee, waa Ciki.
Ciki mooy fan?
Waaw, Ciki mooy côté Diass.
Côté Diass.
Waaw, Ciki. Waaw, foofu laa jógee, foofu lañ doxee ba fii, ànd ak booy.
Ñaata kilomètre la?
Waaw, sori sori na, soriwul nag. Sori na, soriwul. Mais kontaan naa nag, je suis fier d'être sénégalais. Tey moom damaa kontaan. Parce que surtout les Lions mooy bi ñu génnee noonu,
Di dem ci vestiaire yi. Ce moment là je suis très content, je suis heureux.
Lu tax loolu?
Bon, parce que naar yi nu ñu doxalee moo tax ma kontaan, parce que moment bi gars yi bi ñu defee noonu, dañoo bëggoon yablu quoi. Gars yi su ñu deful woon noonu du baax, moo tax. Mais grâce à Allah, Yàlla may ñu ndam. Yàlla du ànd ak kuy sàcc, voilà.
Ñoom ñu fas yéene wàcc fii tey ci aéroport Blaise Diagne. Tey Sénégalais yu bëri di leen xaar. Tey naka ngeen fas yéene wane sa mbégte ci ñoom?
Waaw, su ñu ñëwee moom ñoo xam ne lépp dëgg la. Man pare naa ba fii ba suba, pare naa, maa ngi fii, déw ma fenn. De suba dañoo waroon dem école, mais dama koy foomal fii ba vendredi. Dañuy nii, ñu ngi nii di xaar joueurs yi. Waaw, pare nañ pour fépp nag. Je suis très content pour cette CAN là, je suis fier d'être sénégalais, voilà.
Kan moo ci sa joueur?
Man, booy bu bees bi, Sarr bi.
Mamadou Sarr.
Mamadou Sarr. Cette gamin là, elle est très bon. Oui.
Très bien.
Oui, très bien.
Jërëjëf. Nee na cette gamin. Mi ngi noonu, sénégalais yi seen mbégte. Koy jël? Kan ngay jël? Kan nga bëggoon jël? Nuyu naa la.
Fay naa la.
Noo def? Kay nii ñëw. Noo def?
Sant Yàlla wér, alhamdulilah.
Fan nga jógee?
Maa ngi jógee ba Suun Séeréer.
Suul Séeréer ban côté la nekk?
Suun Séeréer muy en face aéroport bi rek, moo nekkee côté bii.
Moo nekkee côté bi.
Waaw.
Nga ñëw fi ban heure?
Maa ngi fi depuis presque 3 heures ah. Waaw, ngir Lions yi ak.
Bi nga yégee ni fii la ñuy wàcc, kontaan nga de.
Waaw, am naa fierté, am naa mbégte bu baax a baax. Loo xamante ni ñu ngi koy doog a dund tey, loolu dañ ciy am fierté, dañ ciy am mbégte. Ndax wàcc bi ñuy wàcc fii, ñun war nañu ni ñun ci population Sénégal bi lañ bokk. Tey wane nañ tamit ñun ci lañ bokk, boole nañ ci. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, am ci fierté tamit bu baax a baax. Di jaajëfal bu baax a baax staff bi yëpp, lu commencé ci président Diomaye Faye, premier ministre, ba ministre sport. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax ci acte bi nga xamante ni gaynde yi def nañ ko tamit, ci ndam bi nga xamante ni ñun ñëpp amoon nañu yaakaar doon ñu ngi ko doon dund, Yàlla def mu confirmé wu mu am. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, am ci mbégte bu baax, ndax jafe-jafe yi ñu doon dund yu bëri dina am lu mu mën a wàññi ci population bi quoi. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax quoi. Di leen sant yéen tamit ci seen teewaay fii, di jël suñuy kàddu ngir ñëpp jotee ci. Loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ñaanal tamit seen média bi Yàlla yëkkati ko ci kaw ci kanam, incha Allah, ba mondial bi rek, incha Allah, ñu dajewaat fii. Yàlla Pape Thiaw dañ koy remercier bu baax, am ci moom fierté bu baax a baax.
May wax ci Pape Thiaw.
Acte bi nga xamante ne def na ko démb tamit, loolu dañ koy saluer bu baax. Tey mën nañu wax ni meilleur coach d'Afrique, Pape Thiaw lañ ko war a jox tey. Tey maanaam deru Sénégal daf koo yëkkati, daf koo sigil. War nañu ni ñun ay gor lañu, war nañu ni ñun kenn duñu korom. Loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ko ñaanal moom Yàlla, di ko ñaanal Pape Thiaw bu baax a baax. Lépp loo xamante ni mébét na ko, bëgg na ko ci équipe bi, Yàlla na ko Yàlla may. Comme que Yàlla déparé na ko moom mu jël Coupe d'Afrique bi, Yàlla na ko Yàlla sàmmee noonu, wattu ko ba mu jël Coupe du monde bi, incha Allah rabbi. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax.
Ëllëg suba teel dañuy dem Sénégal. Gaal gaa ngay rabi, gaal gaal ngay rabi. Ëllëg suba teel dañuy dem Sénégal. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di tàggu. Ëllëg suba teel dañuy dem Sénégal.
Ci kaw, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw. Doxal, xanaa danga doxal, xanaa danga dof, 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 doxal.
Am na solo. Gis ngeen supporters yi, kenn ku ne di wane sa mbégte, waaye tamit aussi boy kay borom drapeau bi, nuyu naa la. Naka xewale?
Ah, kontaan rek.
Foo jógee yow?
Fii ne Kesuxaat. Kesuxaat, Kesuxaat.
Ñëwal nii, waaw. Nga ni lu mu tudd?
Aliou.
Aliou.
Waaw.
Nga ñëw fii fas yéene xaar li nga xamante ni mooy Lion Sénégal nu wàcc fii ci aéroport bi. Donc tey lan nga yëg bi nga ñëwee fii di leen xaar ci rond point bi nga xamante ni moo jàkkaarloog Blaise Diagne?
Ah, contentement rek ak sant Yàlla. Waaw, parce que lépp buur bi la quoi. Ñu gën koo sant rek. Préparer mondial bi, dem jëliwaat ko.
Naka nga dundee match?
Ah, kontaan rek ba baat bi dee. Nii nii xam nga rek, nii nii émotion bu ñuy yëg mënuñu sax wax. Waaw.
Mais bi ngay seetaan match bi, tiit nga?
Ah, tiit naa trop moom, surtout heure bi arbitre kii tiré penalty bi noonu, tiit nañ trop.
Jàpp nga ni ñàkk nga?
Ah, man moom ñàkkoon naa moom, man moom jàppoon naa ne ñàkk naa ba may jooy sax.
Mais kañ nga dellu si waat? Kañ nga dellu si waat?
Non, damaa génn ba gars yi zibilé, ma soog a dugaat, mënu ma ko woon seetaan.
Bi bal bi duggee?
Bi bal bi duggee moom, est-ce que xamuma sax, xaw ma woon sax fu ma nekk.
Lan ngay wax ko ci Pape Thiaw?
Ah, xanaa félicité ko rek, gën a liggéey rek tamit, préparé mondial, dem jëli ko.
Sadio Mané.
Sadio Mané moom légende bu mag la moom, dañ ko war a defar grand.
Meilleur joueur de l'Afrique, meilleur joueur de l'Afrique. De tous les temps, waaw, meilleur joueur de l'Afrique.
Waaw, dañ ko war a defar stade bu mag ci dëkk bi.
Mais nee na arrêté na bii mooy, nee na bii mooy dernière kanam ah.
Ah.
Nee na bii mooy dernière kanam de.
Ah non, loolu moom daa war a accompagner booy ba ci kanam.
Libéré guñ ko léegi moom. Déedéet, libéré guñ ko léegi de.
Na gën a accompagner booy ba ci kanam, même bu dee day nekk si.
Waaw.
Nice.
Naka xewale?
Cool kay.
Foo dëkk yow?
Man Sud ba laa dëkk. Cité, Cité.
Cité.
Waaw.
Naka nga dundee démb match bi?
Waaw, démb kay, démb affaire bi métti na, dafa mujjee ne quoi. Waaw.
Tey ngay xaar fii nu for fi ñëw. Tey lan ngay waajal?
Man Mendy kese laa soxla, Mendy nam ko ma gis ko rek, ma gis Mendy quoi.
Mendy rek nga bëgg a gis?
Waaw, man góor laa quoi. Waaw.
Lan moo la gën a neex ci Mendy?
Ah.
Lan moo la gën a neex ci Mendy?
Démb bu mu jàppee penalty bi, man dama daw ma ne dama gën a jooy ñëwaat ci gars yi. Waaw. Loolu kay moom mën na si Mendy quoi.
Yow soo ko gisee rek ñibbi nga?
Waaw, ñibbi naa kay. Waaw.
Jaajëf.
Maa lay ziar.
Na nga xewale?
Maa lay ziar lu bari.
Foo dëkk?
Man maa ngi dëkk Cambérène, Cambérène.
Cambérène.
Waaw.
Kañ nga ñëw fii?
Ñëw naa fi depuis une heure, une heure laa fi.
Une heure nga fi ñëw.
Waaw.
Lan ngay xaar tey ci Lions yi bu ñu fi ñëwee, boo leen gisee?
Léegi ma contentement ak mbégte laay am ak bànneex. Parce que sama xol dafa sedd. Ni serale xolu Sénégal gépp, Sénégalais yi, Yàlla seen xol sedd. Lépp lu ñu bëgg seen carrière tamit, Yàlla gën a kawe seen njort tamit. Vraiment gis nañ démb moom match bi. Bii yi jeex. Ñoom ñu ne di ko jaayante. Jaayante ko, jaayante ko, match yi metti. Arbitre bi dem ba 93e, ñu am bii bu leer naññ. Fait de jeu yi am, mu tiré penalty ba amul fenn. Malheureusement gars yi am engagement, détermination, changement andiwaat gars yi. Papa Gueye daal libéré peuple sénégalais yëpp. Kontaan nañ si moom te di kontaan si Lions yi quoi, di leen féliciter lu bari, di leen encourager waa tamit. Mention spéciale à joueurs yi, ah, di féliciter képp kuy sénégalais, ñu ngi leen féliciter quoi. Vraiment victoire bi nekk na victoire bu ma gën a neex si victoire bi, parce que Maroc jàppoon na ni moo fi man, parce que dem na coupe du monde.